Am na solo bu baax a baax. Loolu moo nekkoon juróomeelu pàcc bi, doonoon li nga xam ni que mooy revue des titres. Duñ def lu du dugg seen chronique du jour. Ba léegi rek ñu ànd ko ak Hadj Mansour Diop, ñu bàyyi waa di ñu daal di koy jàllale.
Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Ana Ousmane Diédhiou la ñuy laaj. Waxambaane la wu nekkoon ak jabaram ci diwaanu Thiès. Ci manifestation yi amoon Sénégal, dañu foogoon ni dafa bokk ci ñu ñu arrêté woon, ñu nekk ci kaso yi. Bépp kaso bu ñu xam ci Sénégal dem nañu fa, mais mënuñ am benn information ci Ousmane Diédhiou. Alors ñu interpellé mboolem ñi jiite kaso yi ak kilifa yi ne ci Sénégal, bëgg nañu wax gis Ousmane Diédhiou mbaa ñu xam fan la nekk. Comme ni ñu ko yaakaaree nii, ñu ngi ci état de droit. Ku ñu teg loxo ndax manifestation, say mbokk war nañu xam ci ban kaso nga nekk. Moo tax ñuy demander ana Ousmane Diédhiou. Démb mboolem média français yi dañu xëy ci benn Français bu ñu rey ca Israël, mel ni asamaan suy wàcc, di wane importance bu doomu France wala doomu États-Unis am partout dans le monde. Alors fii ci Sénégal, ndeysaan, ci réew bi nga dëkk wala sax ci Afrique, boo deewee day mel ni kaña gu dee, wala nga jékki-jékki disparaître, say mbokk seet la benn, ñaar ba jàpp 3 weer. Bu ñu amul ci yow benn information, dëjël la mbaa ñu saraxal la. Yu mel noonu moo war a dakk ci Sénégal. Ni ñu jeexaate benn Français wala benn Américain bu faatu partout dans le monde, noonu lay amee ci réewu arab yi aussi, ñuy veiller ci seen ay doom. Waaye ñun mënaguñu am culture ci di jeexaat suñu ay doom wala ñuy veiller ci seen ay sécurité. Ay jàngalekat ñu ngi ci kaso yi, ñuy demander naan dañu leen génne parce que ay détenus politiques lañ. Ñenn ñi ni suñu école yi dañu soxla ay jàngalekat. Est-ce que moment bi ñu nekk jar nañuy jàpp ay nit di leen dugal ci kaso bi? Kenn dégluwu leen. Nee nañu dañuy recruter ay jàngalekat, former leen 45 jours pour ñu dem jàngale ji ci école yi. Waaw, est-ce que loolu du manque de respect? Lan mooy doon ëllëgu kon jàngalekat yooyu nekk ci prison yi? Dañ leen di ut ñu leen di remplacer, même buñ ci xoolul niveau wala compétence. Kon ñoom maanaam radié nañu leen comme ni ñu radié woon ki tax ñu teg leen loxo ci wàllu politique di Ousmane Sonko. Kon Sénégal boobu ngeen am, d'accord, Sénégal bi ngeen am, xam leen ni mooy dañuy fekk ay nit yuy liggéey toll ci ay junni junni nit ci benn place, ñu jëlee leen fa ngir teg fa kenn. Sénégal bi ngeen am mooy Sénégal bu njëgu ceeb, njëgu suukar, njëgu diwlin, njëgu location di gën di yéeg te kenn amu ci pexe. Sénégal bi ngeen am mooy réew bi nga xam ni ki la ëpp doole daf la koy wan ci wàllu justice wala ci waneen wàll, mel ni yow amoo benn sañ-sañ bu fekkee da nga xoole neneen lu bokkul ak ki la yóbbu ci yoon ni muy xoole. Réew bi ngeen am mooy réew bi nga xam ni dañu am ay association des diplômés sans emploi. Réew bi ngeen nekk mooy réew bi nga xam ni dafa am ay bacheliers non orientés. Réew bi ngeen am mooy réew bi nga xam ni étudiant day def manifestation, ñu jàpp ko, dóor ko ba damm ko, wala sax ñu fekk ko ci àll ba tànc ko fa, sànni ko ay lacrymogène. Doo dama weddi ak misaalu université Amadou Mahtar Mbow ba nekk ca Diamniadio. Sénégal mooy réew bi nga xam ni tawat daf fi dellu gannaaw. Réew bi nga xam ni bàyyiwuñu xel agriculture ni élevage, dañuy seggat ak parparloo ak péete ci wàllu politique. Mooy réew bi nga xam ni dañuy teg loxo ci ay dossiers nit yoo xam ni dañuy jalgati. Sénégal mooy réew boo xam ni dañuy teg loxo ci sax ñaare bu ñu la tooñee ci sa alal, nga xëccu ci sa suuf bañ ko ko nangu, ñu yóbbu la ci yoon, intimider la, napp la, dugal la kaso, ñi la da ngaa def manifestation, te sa manifestation mooy danga ni suuf si may bay te yaakaaruma lu dul moom, bu ko kenn laal. Ci réew boobu ngeen nekk. Réew bi ngeen nekk mooy réew bi nga xam ni boo jàppantee ak koo xam dafa féete ci wàllu politique, mu tam la, boo amul dëgër lay mu sànk la. Te ñu ni dañuy woote état de droit, dañuy woote démocratie, dañuy mbubboowu bilan ci ay jéego yoo xam def nañ ko ci wàllu politique. Réew boobu ngeen am. Réew bi ngeen am mooy réew boo xam ne ay junni junni ndaw dee nañu ci géej gi ci wàllu immigration clandestine. Ñu bëri dee ci àll bi, ci désert bi. Ñenn ñi xamuñu fu ñu jëm parce que nangu nañu seen suufi bàyyi. Ñu mujj jaaxle ni tocc te duñ ko fi kaase. Dinaa la duma te doo ko jooy. Réew boobu ngeen am. Réew bi ngeen am mooy réew bi nga xam ni boo xoolee naneen nu bokkul ak ñi jiite ci wàllu nguur fi ñu xool, Ñu jàppale benn ennemi, yenn saa yi sax ñu taxé la opposant ak njëg gu mu leen jaral ngir ñu ub sa gémmañ baa ñu damm sa xalima. Réew boobu ngeen nekk, réew bi nga xam ni ginaar rek day tax nit ki dugg kaso, te ki détourné ay milliards mun nañ ko tegal conc ci la mu détourné, tous du ko ci fekk. Xanaa fàttewuñu fi rapport Covid 19. Kon nekkate par parlo ci wàllu politique baax na ci Sénégal. Réew bi ngeen nekk mooy réew bi nga xam ni 140 jours bis ni ki tey des ci suñu diggante ak élection présidentielle yi. Opposant potentiel bi jàkkaarloo woon ak ki gañe nguur gi, ñu sànk ko te nëbbu ko jant bi ni ko doo bokk ci élection, radié nañu la ci liste yi. Sénégal boobu ngeen am, Sénégal bi nga xam ni tey ñi war a dem sax ci élection yi amuñu assurance, amuñu certitude ci ni daañu bokk ci élection yi. Sénégal bi ngeen am mooy Sénégal bu lu ëpp 2000 nit ñi dañoo bëgg a nekk ay candidats ci élection présidentielle yi. Sénégal boobu ngeen am. Sénégal bi ngeen am mooy Sénégal bi nga xam ni tey xamuñu lu kilo suukar di jar, xamuñu lu kilo ceeb di jar, xamuñu lu litre diwlin di jar. Sénégal bi nga xam ni ñu ngi farmanku te xamuñu kilo gerte li muy jar. Sénégal bu kenn contrôlé wul njëg yi ngeen am. À quand le changement? Dañu bëgg changement ci Sénégal, changement bi tax njëg gi wàccee bi wàññeeku, changement bi tax njëg lu waaye wàññeeku, changement bi tax ndaw ñi am liggéey, changement bi tax nga mën a joxe sa xalaat, kenn du la intimider, kenn du la napp, changement bi tax bu ma amee baccalauréat dugg ci université yi, changement bi tax bu ma amee diplôme du ma nekk chômeur, changement bi tax bu ma demee hôpital ñu faj ma, changement bi tax kenn du ma napp ci kaw tali bi, changement bi tax kenn du ma xañ sama kaaraange ak sama sécurité. Changement bi nga xamante ni bii nit du ma fekk ci sama suuf implanté fa usine bu ko neex te du ma kaas. Changement bi nga xam ni kenn du ma fekk ci sama suufu baay bi ma doon bay, mënu ma maa la fi ëpp sañ-sañ parce que amoo xaalis, nangu suuf si ci man. Dañu bëgg changement boo xam ni ñi doon dem géej dañ leen di bàyyi ak géej gi ñuy napp, au lieu ñu jël géej gi jaay ko ay bateau étranger yoo xam ni dañuy teg ndawal ci ni mu leen neexee, te yenn saa yi sax ñu mbëkk genn gaal mu suux te tus du ci mujj. Dañu bëgg changement, bien sûr, changement boo xam ni dañuy criminaliser vol de bétail, changement boo xam ni dañuy xañ nit ci ñuy am ay 10 immeuble ci capitale bi, mais ñu séddale li ñépp bokk ci ak mandute, ku ne gis sa bopp ci développement bu Sénégal. Dañu bëgg changement boo xam ni ki ñu jox lépp mu ñuy liggéeyal du ndamoo ay tali yu mu fi tabax, parce que minimum la ci li ko war, faw mu wàccante ak moom. Dañu bëgg changement boo xam ni booy defal teraanga ay association wala ay kuréel ci tabax jàkk, tabax tali, tabax bérébu fajukaay, dootul nekk looy ndamoo di ko glorifier woo, di ko publicité. Dañuy soxla changement buy defal moral yi, buy defar doxalin yi. Dañu bëgg changement boo xam ni duñu bàyyi dëkk bi saagakat yi nekk fi di semer le bordel ba kenn du wax ñi jiite ni leen fii day xesan wax ko leen ko. Dañu bëgg changement, bien sûr. Alors fi may jeexale mooy dellu soit ci Ousmane Diédhiou. Dafa disparaître, dañu ko tegoon loxo ci manifestation yi amoon ci Sénégal. Ba léegi amul benn benn mbokkam bu xam fan la Ousmane Diédhiou nekk, ban prison la nekk. Moo tax ñu ngi interpeller kilifa yi ñu donte benn bakkan la, donte ñaar la, donte ñett la, donte ñeent la, ëpp na sàggane, surtout que ay mbokkam xamul ci fan la nekk. Dañu bëgg a xam ban kaso la Ousmane Diédhiou nekk ci kaso yi nekk ci Sénégal. Jaa ngeen jëf bokk yi ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, ngeen di like aussi, dinañu gën a jàppale. Suba ak jàmm ak beneen jàngat ci chronique MMD.
Am na solo bu baax a baax. Loolu moo nekkoon seen chronique du jour. Ñuy ñaan gouvernement bi kàddu yi ñu daan ci tontu, ñu wax ñu Ousmane Diédhiou, le Thiessois bi nga xam ni ko woon moom moo bokkoon ci manifestation bi, mu nekk un manifestant boo xam ni que keroog bañ ko jàppee boobu ba léegi ay mbokkam xamatuñu fan la nekk. Dem nañ ci prison bu ci nekk, mënuñu leen wax Ousmane Diédhiou prison bi la nekk, ba xam ndax Ousmane mi ngi dund wala dundul, ba xam ndax ban prison la nekk. Ñu ngi ñaan dolli di ñaanaat ñu waxaat ñu suñu mbokk boobu ci doomu sénégalais boobu, kooku di Ousmane Diédhiou, fan la nekk. Ñu delluwaat ci Sénégal ba léegi, muy Sénégal dëkk boo xam ne diplôme sans emploi la, Sénégal boo xam ne que da ngay moom sa suuf, ñu ñëw nangu ko ci bu lay neex ak bu lay nakari, Sénégal boo xam ni que yow mi étudiant boo génnee di manifester wu li la naqari, ñu jël la daal di lay sànni ci kaso ba, fàtte la fa.
Daal di lay xañ jàng ba pare xañ la aussi tamit fa ngay jànge mi université bi nga nekk. Sénégal boo xamee ni que amootoo kàddu, amoo fi sañ-sañ, yaa ma neex ñu ànd bokk lu ñu bëgg, loo bëgg daal di koy am, bu dee essence bi sax bon laa lay jox. Sénégal boo xam ni que man boo ma neexul ma daal di yebal ko ma saf, mu daal di lay jëli ci guddi, daal di lay sànni ci kaso ba te kenn du yëngu. Nañu wax bi Sénégal ban la? Sénégal boo xam ni que da ngay daj ci coono, nga daal di dem ba bitim réew, ñu daal di lay rapatrier, indiwaat la fii te doo xamaat yan raison moo ko waral. Nañu wax ci Sénégal boo xam ni que boo fi wax suba ba ngoon jot, ba bis bi di dellu si, ba semaine bi di jeex, ba weer bi di dellu si, ba at mi di jeex, ay ati ati at booy wax ci Sénégal doo fi jóg. Baye Moussa, lan nga ñu mën a wax ci Sénégal?
Waaw, li ma war a wax yëpp chronique bi wax na ko. Dafa am lu intéressant ci chronique bi te lu gàtt la. Nit ki fii xasan dan naan la fii mooy xasan, sa loxo jot ko nga wokk ko, wala sa loxo jotu ko ñu wokkal la ko. Wokk bi nag mën naa doon wokk bu neex, mën naa doon wokk boo xam ne nag xëy na day naqari, waaye fii xasan moom chronique bi wokk na ko. Tey Ousmane Diédhiou moom dañuy ñaan ñu gaaw gis ko, te buñ koy gis Yàlla nañ ko gis ak jàmm ak salaam, mu delluwaat ci ay mbokkam ak ñeneen ñi nga xam ni gis nañ leen, xam nañ ni ñi ngi ci ay barab te ñu jàppoon leen ci ay manifestation politique ba seeni mbokk génn di ñaan, ñooñu ñëpp ñu boole xam ni nañ leen ma may seen afiya, ñu delluwaat ci kër
Ba léegi rek, Baye Moussa, mooy Sénégal boo xam ne que boo ma neexul dama lay raje ci liste bi.
Sénégal boo xam ne boo ma neexul.
Dama lay raje ci liste électorale bi.
Wax nga ko, boo ma neexul yaa ko wax.
Mame Khalifa, yan kàddu nga ciy sànni ci chronique bi?
Xanaa Khadija di ñaan Ousmane Diouf Yàlla nit ko ba ay mbokkam mën ko gisaat. Loolu aussi mbokk yi soxla nañ ko bu baax a baax nag quand même, parce que tamit yàgg na. Di wax ni chronique bi am na ay points yu am solo, Khadija, yu ci am, bu ci mel ni ñi nga xam ne moom mooy détenus yi, ay enseignants, ak période bi nga xam ne moom la ñu toll, ñu bëgg a recruter waat yeneen ñoo xam ne ci 45 jours lañ leen bëgg a jàngal. 45 jours, est-ce que mën nga cee jàngal nit ba muy former nit ba mu am niveau? Déjà yow niveau d'étude du Sénégal bi dafa wàcc bu baax, nga bëgg cee yokk ñi nga xam ne 45 jours nga leen di former. 45 jours mënul doy ci formation ba tax kooku mën a taxaw ci kanamu élève di leen jàngal. Déjà loolu rek mën na indiwaat chute bi nga xamante ni niveau d'étude bi mu ngi koy am fii ci Sénégal, ak it yeneen i point yoo xamante ni dafa am solo ba ci li nga xamante ni moom mooy ci chronique bi. Ndax tamit changement, yaakaar naa ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a doxal dañ ko war a wax jëfe ko, mais nekkul ci loo xamante ni di wax kese lay yem, mais dañ ko war a wax jëfe ko, nit ñi di gis ne kii kat lii changement mu ngi am. Mais da ngay xam ni bon, ay autorités sénégalaises yi, changement ci làmmiñ lay yem, te jàpp naa ni changement dafa war a yem dem ci lépp, jëf beeg yëpp, nit ñi xam ni kat changement mu ngi am fii ci Sénégal, te buñ ko bëggee am noonu lañ ko war a doxalee. Le reste nag yaakaar naa lépp Alaaji wax na ko ci chronique bi, mu nekk lu am solo. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax enseignants yi ak yenn ci ay détenus yi nga xamante ni seen ay waajur soxla nañ leen bu baax.
Alaaji, chronique bi amati na solo bu baax.
Waaw, mais toujours essayer jéem rek pour dénoncer ci li nga xam ne doxul, apprécier li nga xam ni dox na. Ñuy ñaan kilifa yi yal nañu déggee déggin bu positif bu bokkul ak ni ko yenn politiciens dunguru al toppe yi di interpréter. Que diw de la bañ de la contre. Sénégal dafa metti ah.
Torop.
Waaw, foog ñuy génne li doxul. Waaw, foog ñuy génne li doxul, mais réew moo xam ne moom foog nañ ni daal toujours da nga war a xool fi nguur gi xoole. Non, demewul noonu. Xam nga ñi nekk ñiy jiite nguur, mbindaanu peuple bi lañ, dañoo nekk ci service peuple bi. Mais tey nguur dañ koy xëccoo pour ay avantages et ça pose problème. Sénégalais ndeysaan, démb maa ngi seetaan ñu ni français yi dee Israël mat nañu six ñoo xam ne rey nañu leen, d'accord, mais dañ ko ngandal ci seen médias yi de telle sorte que doo comprendre. Alors fii dénombré ñaata sénégalais ñooy dee ci ay détails, ci reyante, ci nangam, ci nangam, ci nangam, mais comme si africain moom bakkanam mook bakkanu kaña ñoo yam, ñu lay seet ñu la gis nga disparaître. Ça pose problème. Foog ñu génn ci situation bi ñu nekk. Nit nag Yàlla mënut a soppi li nekk ci aw nit lu dul nit ñi ñoo soppi seen bopp mu ci Alxuraan. Donc foog ñu jéem a soppi li nekk ci ñun. Foog ñu soppi li nekk ci ñun.
Khadija, dafa am lu doy waar muy bàkkaar benn. Sénégal fu mu géej gi passé situation mu nekk, Baye Moussa, dina xaw a compliqué. Bàkkaar bi nga xam ni moo gën a woyof ci bu ñu koy comparé mooy bàkkaaru nit ku sëy ak waajuram bu jigéen.
Subhanallah.
Bàkkaar boobu moo gën a woyof boo ko comparé ak bàkkaaru nekk ci deru gor di ko yàq. Bu ñu nekkee ci réew mu ñii ni dañu féete ak nguur, dañuy recruter ay insulteurs yi toog ci internet, def ay vidéo, di bind, di saaga nit, di yàq deru nit, def ay pexe ak ay manigance, di fen. Yooyu bàkkaar xajul ci réew mu ànd ak développement. Xëy nekk ci deru nit, wax lu dul dëgg. Bàkkaaru nit ku tëdd ak way juram moo gën a woyof bàkkaar boobu.
Alaaji, boobu bàkkaar diis na.
Deru nit, Alaaji, dafa mel dañ ko tooke de.
Ah, dañ ko tookee.
Xaraamun ala kulli muslimin.
Ala kulli muslimin.
Damuhu wa maaluhu wa irduhu.
maaluhu Léegi nag moom la ñuy fowee, bàkkaar boobu moom la ñuy fowee. Politicien boo gis am na benn état-major digital uniquement pour insulter, pour mensonge. Bu Khadija waxee, ñu jël Khadija taf ci photo Macky Sall, ni Khadija Macky Sall lay waxal. Bu Khalifa waxee, ñu jël photo Khalifa taf ci photo Ousmane Sonko, ni Khalifa Ousmane Sonko lay waxal. Ubbi benn brèche pour ñu saaga nit yi, di ŋàññi nit yi. Te kooku noonu seul tooram mooy fàttali nguur gi ni ko lii moo la war, Sénégalais yi nga jiite dañoo sonn. Mu ni yéen ñi gëm te ni ay militant ngeen, saagaal leen ma nit kooku, yàqal leen ma ko, manigancé leen ma ko, dalal leen ma ci koom bu mu nelaw. Mais Yàllaa ngi bind ay nit yoo xam ni yuuru ñay la leen defal. Xam nga yuuru ñay mooy ku dara dérangé wul. Suñu nguur yi feek soppiwuñu seen méthode yi ñuy doxee ci manque de respect bi ñu jëmale ci nit ñi, seen dungur yi, fen yi ñuy fen, manigance yi ñuy manigance, au lieu ñu liggéey, au lieu ñu xool tële gi ñu tële, lu may di def yu bon rek.
Mais Soppeeku weesu na de.
du ñu gaaw a def résultat. Du ñu gaaw a def résultat mukk ci àdduna.
Soppeeku weesu na de.
Weesuwul. Non, weesuwul. Da ngay nangu rek ñu remplacer la. Bu ñu la remplacer la, soppeeku du weesu.
Changement.
Booy dem ba xamatoo foo jëm, da ngay wàññiku dem fa nga jóge woon. Bu fekkee jaawale woo yoonu fa nga jóge woon. Dama foog nag ñun dañu dem ba xamatuñ fu ñu jëm, ñoo war a wàññeeku dem fa ñu jóge woon, xamatuñu yoon wa ñu jóge woon.
Musiba loolu.
Foofu lañ nekk, diggante boobu lañ nekk. Nguur da doon déglu, day dégg, ñuy échange, di waxtaan, presse nekk conseil ci moom. Mais tey malheureusement li xew mu ngi xew, xam bàkkaar yi nekk ci àdduna bi. Yow, tremblement de terre yi di am, Yàlla waxoon nañu ko bu yàgg que lu bon du bëri ci aw askan lu dul ni Yàlla da leen di nattoo tawat ju ñu mën tafaj. Wa ma hammat fahishatun ala qawmin illa wa ibtalahum llahu bil amradi lam takun min qabl. Lu bon du bari ci ay nit lu dul ni Yàlla da leen di nattoo tawat ju ñu mënul faj. Gis nga suñu nguur yi, fokk ñuy déglu nit ñi, fokk ñuy bàyyi xel nit ñi, fokk ñu xam ni contre ñu lu ñu leen, fokk ñu xam ni gënuñu nit yi, fokk ñu xam ni dañu leen wóolu pour ñu soppi aw doxalin tey wàcc xam li askan wi di dund ci souffrance ak métit ak coono. Askan wi ngeen jiite sonn nañu.
Ñoom, est-ce que xam nañ askan wi sonn nañ?
Kon dafa laaj taxawaay pour ñoom ñu xam ne askan wi sonn nañ. Ñiy jiite dafa laaj taxawaay fulla ju mat sëkk pour ñu xam ne askan wi sonn nañu. Taxawaay boobu nag ñun ñoo ko war a taxawee, ñun waa Sénégal gépp ñoo ko war a taxawee.
Am na solo bu baax a baax. Vu que l'émission tire à sa fin, Khalifa Thiat, lan ngay tàggatoo chers internautes?
Xanaa di la sant bu baax.
Yow yaa ma Khalifa, ma naan Khalifa Thiat.
Dëgg dëgg.
Magi naa ko 3 at.
Xam na li ma ko wax.
Keroog bi ma xamee ni maa ko mag.
Xool bi ma ko xool, xam na li ma ko bëgg wax.
dama Koo yab. Dama koy naan dafa ma café.
Léegi sax
lépp daal dama koy yónni.
Magoo ma de. Magoo ma de.
Mais bul xeeb 3 ans yi.
Magoo ma. Ah.
Doo nangu.
Magoo ma.
Maa ngi lay sant bu baax nag, di sant également Moussa Thiam bi ñu bokkal plateau bi, di sant Hadj Mansour bi nga xam ni di ko jaajëfal bu baax a baax ci chronique bu am solo bi mu indeeti, di sant bu baax internautes yi nga xam ni ñoom ñoo ñuy seetaan à chaque fois, di ñu dégtal li nga xam ne moom mooy seen ay commentaires moo am solo lool, di ñu motiver à chaque fois. Di sant également ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci régie bi, lépp li nga xam ne mooy image ak son, ñoom ñoo fay jaar. Di leen jox dig daje léegi léegi ci seen émission Antenne 14, ci kanam lay doon. Khadija, à vous l'antenne.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Mame Khalifa. Baye Moussa, la ngay tàggatoo chers internautes?
Waaw, sant El Hadj bu baax a baax ci chronique bi ak développement bi ak conseil bi nga xam ne xëy na joxe na ko ci njeexital gi. Yal na Yàlla def dégg ak topp, te Yàlla bu mu dugg ci nopp ñu tax muy man ak samay morom, ñun ñëpp. Yal na Yàlla ubbi dënn yi ñu dégg ko te déggee ko ak xol ak xel mu sell ba mën koo jëfee mu doon njariñ.